Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, télévision Mbawoor, ca kaw ca kanam.
Waaw, kon mbokk yi nag, ñu ngi fii ci Kër Mafal, tabaarakallaahu, ci bis bu tedd bi nga xamee nag ñu ngi koy def muy bisu soxna yu tedd yi. Maam, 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 ziar naa la. Maama ngi noonu, maama ngi noonu. Salaamaaleykum soxna Anta, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Tey gis nañu bis bi nga xamee tabaarakallaahu mooy bis bu tedd di sa bisu goro. Tey nag àdduna bépp ñu ngi lay seetaan ci site internet bi tudd Mbadiar TV. Ah, lan ngay seedeel sa goro bi? Ndax moom goro bu la daan jox wogg la wala goro bu la daan sonal la?
Xanaa baax rek, baax rek. Faama dama yaayam. Paase wu fii ñu bokk toog, demul fenn. Dana ma fóotal, dana ma paaseel, dana ma baleel. Fu ma demee, fu ma demee génn ci àll bi, bu ma la yegg see pot ndoxam bi fii la may fekk.
Allahu akbar.
Ba fi ñëwee ba léegi ñëwaguma ba dem nag ca biroog bee naane. Fii la may indi ndox. Waaw.
Naka la dund ak waa kër gi?
Ñëpp la amal jàmm. Xale yi ñëpp, ñëpp la amal jàmm. Li ñu koy ñaanal daal, yàlla na fi yàgg rek. Yàlla na fi
Mais man li ma jaaxal nag yow tey te nga xale wu de, est-ce que bu baadul liir bi li mu nekk góor a tax?
Góor bi moom léegi moom mooy sama séeri.
Ii, loolu moom dalul saam xel de, dalul saam xel. Moom nu mu tudd sax?
As.
As nan?
Aska.
Aska. Kon yàlla dund ba yor ndeyam ak baayam daal. Waaw, mais bu ko fonk de. Waaw, ñuy fonk. Kon tabaarakallaahu, ñuy daal di jébbal kàddu gi sëñ Pape Ka. Xam ngeen ne sëñ Pape ñi ngi lay fay. Mais tey am nga problème de, daa mel ni am nga jamaale.
Waaw.
Waaw, goro bi naka la dundee ak yow?
Ah, goro bi mooy fi mu nekk nii rek, nekk koo xamante ni bi ak yam ci ay loxo. Li nga xam ne moom la ko ay bokkam yëpp sant ko, defee ne ko comme ni ñu ko sant. Sonalu ma ci benn boor. Macha Allah, bi mu agsee dafa agsi da nga ma jox ma boppam léppam. Fu ñu ko yemloo foofu la yem, lu ñu ko def loo la yem.
Dëkk bi mooy fan?
Fii mooy Kër Mafal. Waaw, Kër Mafal.
Kër Mafal.
Waaw.
Kon daal kontaan nga ci?
Kontaan naa ci moom.
Mais liir bi ba tiitalu la?
Liir bi déedéet.
Ah, tiitalu la.
Parce que góor la.
Ah, mais góor la te gis naa ante ne mooy séeréer de.
Waaw, dama ñaan Yàlla dem ba wàccee goram fi mu may dagal ay wopp.
Mu ne dagal wopp.
Waaw, ak di ma jox ay bool, loolu laa ñaan Yàlla.
Amin, amin, amin.
Ñaan Yàlla, sant ay waajuram ñëpp ñu ma ko joxoon ñëpp.
Ah, kon daal kontaan nga ci sa doom bu góor.
Kontaan naa bu baax a baax a baax. Kontaan naa ci parce que ku yem ci ay loxol. Waaw, ku yem ci ay loxol moom mi borom këram, sant naa ko, gërëm naa ko bu baax a baax. Di gërëm mbokk yi fi teew yëpp, daje ñëpp ngir Yàlla ak bis bi ñëpp. Kenn ku nekk maa ngi lay ñaanal Yàlla ak sama jëf. Jërëjëf, di la sant yow ci liggéey bi.
Jërëjëf, tabaarakallaahu. Kon yaakaar naa ne soxna yi, macha Allah, tey bis bi dafa ala daw mi. Wax dëgg Yàlla, muy bis bu tedd. Dafa mel ne soxna yi nag, est-ce que yéen kontaan na? Dafa mel ne liir bi góor la de. Waaw, ziar bu baax a baax, yal na Yàlla guddal fanam. Mais yéenay ndey wala yéenay lan? Ah, yéenay maam. Mais seen toilette bi moom ba du nu tiital. Maam, yow lan nga nu mën a seede wax ci bis bi?
Xanaa bis bi baax rek.
Nan nga tudd yow? Fan nga génjoor ca bépp yaa ko lekk, foo jógee? Sin wadd ah.
Waaw.
Waaw. Xaaral, liggéey bi dafa am yoon lu ndey ku góor. Waaw, kon gis ngeen xewel yi, tabarakallahu, macha Allah. Kon yaakaar naa ne tey gis ngeen xewel yi ni nga xamee noonu la.
Asalaamaaleykum Ali Mbaye, ziar naa la bu baax, mais fekk nañ la ci mbana yi nag Ali. Bis bi noo fa ñu jël parce que yow yaay maam, dañ lay laaj bis bi noo ko gisee.
Bis bi neex rek.
Neex rek.
Bis bi moom dama cee kontaan ndax sama bis. Waaw.
Tey mu mel ne xéewal yi moom macha Allah. Baye Fall, bis bi naka xéewal yi def?
Xéewal yi neex rek.
Aha.
Waaw, ñu ngi ci kawam de moom.
Aha.
Sama doom bàjjan mooy ngénte nii, waaw.
Ba may nañ la.
Waaw, may nañ ma moom, may nañ ma gaaw.
Aha, mais yaa ngi doon fecc.
Waaw, fecc nañ ma naaw.
Feccal ma gis.
Ma fecc ma gis.
Waaw, feccal ñu gis. Waaye tàccu leen soxna yi. Waaw. Te tabaarakallaahu, yaakaar naa ne kon tey bis bi bis bu màgg la. Kon tabaarakallaahu bis bi daal moo ala dawme. Tedd bi nag Serigne Bathie Ka, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Waaw, sëñ Bathie Ka, ñu ngi lay nuyu di la ziar baax di la ndokkeel. Tey bis bu tedd bi nga xam ne wax dëgg Yàlla bis bu màgg la, ñu tudde ko sa doom. Ba ñu la doon laaj ci ndaw si nga xam ne tabaarakallaahu moo ne ci kër gi mooy kan, loo nuy wax?
Ndaw si de macha Allah ku baax la, ku yaru la, ku jël tànku waajuram. Waajuram li mu nekk ci koñ bi lépp.
Codou Diop.
Codou Diop. Masoo dégg noppil, masoo dégg jàppal fii, lu dul wax ju rafet lañ ko xameel, wax ju rafet lañ ko déggal. Beneen bi ci des, soo ko toppee ci seen famille lu gudd la ci ñoom. Moo tax it biñ ko tuddee sëy bi, ma cee kontaan, Yàlla dogal li ma ci kontaanoon ni gis naa ko ci xale bi. Mu dikkee kër gi dafa boole ñëpp yemale. Boole amul mag amul gone. Boole ko yar bu mat sëkk. Dama koy ñaanal Yàlla rek gudd fan, di ko ñaanal Yàlla wér, di ko ñaanal Yàlla ba mu yónni doomam ci fii nag lépp lu fi waay def ci kër gi, mag ñi waxoon nañ ni lu fi waay def ci lu baax da nga ko gis, waaye lu fi waay def ci safaan bi it da nga ko gis.
Gis nañ ki gorom itam ko am solo la, Papa Ka ak soxnaam.
Macha Allah, Papa Ka macha Allah kilifa gu baax la, macha Allah kilifa gu mat kilifa la. Soo ko dee daan noppi daal, noppi daal mooy yàq mbiram. Doomu aadama nag bu ci noppi yàqee, doomu aadama bu dee noppi yàq na ci, yàq na ko ci doomu aadama, kontaante la. Ñu koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla na sut góor gaw fan, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla defal ñu may ñu luñ ko terale, may ñu luñ ko terale. Loolu daal lañuy ñaan.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax ci Serigne Bathie Ka. Gis ngeen nag xéewal yi macha Allah, ñi ngi di ko te suñ mbokk yi tabaarakallah bàyyi ko fu ne ci réew mi ak bitim réew. Waa mais man damay bëgg a joomi, chef de village ngay añ de. Salaamaaleykum, chef de village ngay añ de.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Chef de village, bu ñu la laajoon tey bis bi noo ko gisee en tant que borom dëkk bi?
Baye Mbaye li mënta booleeg.
Waaye dama ne la yaa ngi añ.
Bis bi moom neex rek la def.
Ñi sant ñange ngi lay gis ak jaañeen yi.
Ala daw me rek la def.
Aha.
Waaw, lépp doy na.
Aha.
Dara manqué wul.
Jërëjëf.
Rafet na. Bis bi def nañ ko ci niñ ko war a defee. Xale bi jël nañ ko fi ñu ko war a jëlee. Def na li mu war a def.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant baayam, di sant yaayam, di la sant, di sant papam.
Jërëjëf. Waaw, ñuy jébal kàddu gi Soxna Koddu. Soxna Koddu, ñu ngi lay nuyu di la ziar baax ci bis bu tedd bi. Dafa mel ni nag yow am nga ndam macha Allah, parce que ki nga yóbbu woon mu dem tey bisam bi ñëpp gërëm nañ ko. Soxna Koddu, bismillah.
Maa leen
Gorom bu góor gërëm na ko, gorom bu jigéen gërëm na ko.
Waaw, ma ne maa ngi leen di sant, di leen gërëmaat, di leen jox njukkal. Ndax li ñu ko gërëm nga man la sama xol gën a sedd. Ndax li muy jage jage sonal ma ci yaay may ma, sonal ma ci yaay am may ma. Papa Ka nga koy defal li mu ko war a defal. Anta Baara Jam ma fa nekk. Bàcc ka Nday Mbay. Ma ne maa ngi leen di delloo njukkal. Di leen sant lool nag. Li ma ci dese rek kàddu.
Mais sa toilette bi nag daa woo ko toilette baaru set bu góor bee tax.
Waa, set bu góor moom ci la bokk.
Ah, loolu man dalu saam xel de.
Set bu bees moom dafa neex. Tey moo bees. Looloo tax.
Salaamaaleykum Baye Ndiaga Fall. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Waaw, bis bu tedd bi yow nan nga ko gisee?
Kontaan naa ci moom.
Mel ni nag sa doom ñëpp kontaan na ci moom, yow lan moo ko waral? Ndax yaayam dafa meloon noonu wala nu mu demee?
Mënul jot yaayam.
Aha. Aha.
Kontaan ga ñu am ci moom.
Waaw.
Gama am ci yaayam da koo raw mu judd.
Aha.
Moo tax mënul raw yaayam.
Gis nañ bàcc ka ñoom dañu gërëm sa doom de.
Waaw, ñoom gërëm nañu ko. Gërëm nañu ko, mais may it gërëm naa leen. Ndax bu leen sama doom wanee yar.
Ñu toog ci bisam di ko seeral ci kanam ay mbokkam. Lañu ca gis ba di ko gërëme, ñoom it gërëme naa leen ko. Ndax nit lebal na nit njëkk ca leera njëkk moomee signalé wu ko, leeralu ko ay bokkam. Te Sëriñ Babacar Sy bañ ko ne àll jarul nawe mat. Dafa ne mu kay. Mu ni ko asi àll kat dafa méritoo mat, mu ne am na àll yu toll na moom ci amul. Kon nañu yem foofu.
Jërëjëf. Kon daal bis bi kontaan ni. Ah, mais est-ce que Baye Ndiaga, est-ce que xale bu góor bi dàqu la nag? Ah, gis nañ ko du li mu sañse tey jii di baadu liir bi daa ñëw bëgg laa remplacer.
Sama jarbaat yi sax wax nañ ne ma waroon ngaa am gisu bët.
Waaw.
Ba gis sama yimpaañ li mu sañse, ma ni leen ba may gis.
Ah.
Xam naa ni mënatula sañse sañse bu dàq ya mu daan sañse.
Ah, sët bee tax mu sañse wu tey de.
Mooy sët bi moom xam naa ni maa ko man ba léegi.
Ah, kon nag d'accord.
Li tax ma man Li ma xam nekkagul ci dënnam.
Ah. Waaw.
Li ma attan attanagu ko.
Kon Yàlla gudd fan rek.
Maa ngi ñaan nag mu gudd fan ba bu ma fi fekkee lu mu ma laaj ma wax ko ci.
Jërëjëf.
Garab gi ma toogoon.
Waaw.
Dafa am ñu ma fiy laaj, may dem ak ñoom ci wàllu secret baatin ci xam-xam ba dañu ma faa nangoo si.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Tey ñu ngi ci kër yaayu sët bi. Amin, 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 amin. Tey bis bi moom kontaan nañu, wax dëgg Yàlla, teraanga yi kenn dewul. Mais dañ fi fekk ñaari dàll nag yu réer, xamuñu ke ku sant Guèye moom benn bi, wala ku sant Diop, wala ku sant Ñang, wala ku sant Fall. Waaw, dañuy yéen ñi ñuy seetaan nag diñu commentaire, na ngeen commentaire dàll yi kan moo ko moom. Ah, ku sant nan? Ku sant Jang. Ah, est-ce que aawo yi moomuñu ko? Ah, ñaareel ñoo ko moom. Kon nag tabaarakallaahu mbokk yi, macha Allah. Fama, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Soxna Fama, bis bu tedd bi nan nga ko gisee?
Xanaa bëgg rek ak kontaan.
Aha.
Neex na torop.
Waaw. Bis bi kontaan nga ci?
Kontaan naa si bu baax.
Ah, nan nga dundee bisu tay bi?
Xanaa mbégte rek.
Aha. Mais yow say goro da gërëm nañ la, sant nañ la, yow lan nga leen di tontu?
Ah, ñoom ñoo baax rek. Jël ma def ma comme seen doom.
Allo. Goro gërëm nañ la, sant nañ la.
Ñoom ñoo baax rek, jël ma def ma comme seen doom. Bëgguñu dara métti ma.
Kon daal li nga def xeeb nga ko?
Xeeb naa ko torop.
Aha. Lan ngay wax sa borom kër tey?
Maa ngi koy ñaan Yàlla mu def ko mag.
Aha. Kon tabaarakallaahu, gis ngeen ko noonu nga xam ne nag noonu la xewle.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, télévision Mbawoor, ca kaw ca kanam.